ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 21 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru mars ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajuma ji rafetul. Li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ko ca watu, wala ku ca daloo, wala ku ca takk ab sëy, wala ku ko ca yeggale, wala ku ca sanc kër, wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyel ak samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi koo fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxee foon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw day faatu na te noppalu na. Yonent bi daal di mer ne leen ki ñu jéggali bàkkaaram rekk mooy ki noppalu. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Aïcha radiallahu anha qaalat qiila ya rasulallah maatat fulaana wastaraaxat fa xadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal innama yastariixu man gufira la. Rawahu Ahmad.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد